Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seyxna Cheikh Ahmadul Xadim, sant maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall jàmbaar ja. Xam ngeen ne fi dong yi bàyyee si kar si te fas ko yéenee tàmbaliwaat ca kanam, fi la ñuy jëlee nag nuyoo bi, nuyoo taalibe yépp, jaarale ko ci Sëriñ Seex mii, mu joxal na ko magam ju tedd ji, mu joxal na ko Sëriñ Daam, ngàggaleel nu ko. Waaye balay booba ñu xamal leen ne am na ay kilifa yu fi teew. Sëriñ Fallu Mbakke nga ne toog, moom si Abdou Aziz, moom Cheikh Mamadou Fadal. Sëriñ Moudou Mamoun ma nga ne toog, moom Cheikh Abdou Khafour, di surtout borom gaawaan. Ah, Sëriñ Cheikh Bintou ngi nii ngeen jàkkaarloog moom. Yéen a ngi gis ni Sëriñ Ndaam ci wetam. Yaakaar naa ne jëratul laajte, moom la ñuy jox kàddu gi insha Allahu. Gannaaw loolu nag, Sëriñ Cheikh Khady Gueye kenn dul ko présenté mbooloo mi, ñoom ñëpp ñu ngi nii teew. Bu ñàggee ci war a tudd tuddi sang yëpp daal leen tudd, waaye ngir dong yi nga xam ne yoroon sikar mën a taataan ay kaddu yu bàyyi ko ci Sëriñ Daam, bàyyi ko ci kilifa gu magga jëm si ci taalibe yi, lu rek lañu doon présenté. Soxnaa mi, jaajëf, jaajëf, jaajëf. Xam naa ne sax teel na, waaye nag jaajëf ngir lii. Xam nga ne day bisu maam Seynabou Ndiaye, wax dëgg Yàlla am nga yëkkati ko fii ci barab bi ci ndigal, ci ndigal nag Yàlla na la ci Yàlla doole jàppale. Waaye dama ci sori, ni may def mooy ginnaaw wax naa leen kilifa yi fi toog, dama jox sëriñ bi kaddu gi, bu noppee jox si Moudou Fall Kébé mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Sëriñ Tuubaa, di taalib Sëriñ Moudou Aminta Fall moom tamit. Su ko defee ñu door a wéyal liggéey bi. Sëñ Daam, yow rek yow taalib yëpp di déglu, namu la lool ci dégg gi, namu jëmm jële nga bàyyi gannaaw, di ko ñaanal fan mu gudd lool, war na mucc ak xéewal. Bismillah Mbàkke.
Amin. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di tàmbalee nuyoo bi ci suñu kilifa yi toog tey, jéggulu di tuub ci jataay bi, mu njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo toog, di Sëriñ Fallu ak Sëñ Modou Mamoun. Ñu leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal it seen barkeb maam sama borom guddal yàggal seenu fan te wéral leen. Di nuyu jaar si ñoom, di ñuy njabootuk Sëñ Tuubaa gépp rek, di nuyu njabootuk maam Seera Faal gi fi teew, Sëriñ Cheikh Bintu moom Sëriñ Modou Abdoulaye Fall, moom Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñuy ñaan Yàlla sama borom guddal fanam, dëgëral aw yaramam ak cëram, ba yéene ji mu am ci liggéeyu maamam bii, suñ borom kàttanal ko ba mu def ci lu kawe njortam, mu ànd kook murit yépp nag, rawatina rakkam ju baax ji di Sëriñ Cheikh Khady Gueye, di ab taalibeem nga xam ne ni ñu wax ne deful boppam rakk, dafa jaayante cër bi jënde ko ak taalibe, te doxin wi wone na ko lu jiitu tey jii ñuy teew ci jataay bii. Ñuy nuyu Sëriñ Modou Fall mii toog sans wet, Sëriñ Modou Fall Kébé, di ko nuyu ci turu sëriñ bi, waaye di jaar ci moom di nuyu mboolem murit yi nga xam ne ñoo féete fii te tënku ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi Sëñ Tuubaa bi, muy ndigal li. Di ko siyaare bu baax te di ko ñaanal Yàlla kattanal ko ba yan bii ñu ko yan, Yàlla suñ borom woyefal ko toy ba mu yóbbu ko foo xam ne kawe na njortam. Di nuyu bu baax nag ak di siyaare soxna Ami Yàlla Njaay ci turu Sëriñ Amdi Fall moom Sëñ Modou Mbenda, ndax liggéey bii kat bokk na ci sama teewaay fii, liggéey bu àgg ci sëriñ bi la, muy jëwriñu maam Seera Fall ji.
Na mu ko sàkkoo woon ci bis bi nga xam ne da koy defal jëmm ju tedd muy soxna su tedd jooju di soxna Seynabou Ndiaye di wajuru maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon bis boobu dafa am boroom te kenn du boroom ku dut moom mi nga xam ne mooy Cheikh Ibra tey. Loolaay sababu mu sàkk woon ma teew fi jataay bii jottali fi ay kàddoom, muy wone ak cantam ak ngërëmam ak xelam mu dal ci murit yi nga xam ne ñoo féete fii ci taxawaay bii nga xam ne am nañ ko ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi. Gannaaw ba mu xamee ni li nu bëgg te di ko sàkku muy njariñu tey ak ëllëg, li nu ko mën a may mooy ngërëm rek, te ngërëm desu ko am lu dul nu liggéeyal ku jara liggéeyal, te kooku du kenn ku dul sunu yaakaari tey ak ëllëg muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra Fall nag lu mu am ñeel na Sëñ Tuubaa. Kon deesu tudd Sëñ Tuubaa di tudd Cheikh Ibra Fall, dañuy wax rek Cheikh Ibra Fall, ndax Sëñ Saliou waxoon na ne ñaari jëmm waaye kenn rek lañu, mooy jëmmi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, kenn mun leen a taqale. Liggéey boobu nag soxna Ami Yàlla sama borom defal ko tawféex mu di ko taxawal, te lu jiitu lii it mu am yitte lool ci ndigal yi nga xam ne ak liggéeyub Cheikh Ibra Fall bii nga xam ne ñi ngi koy taxaw waxtu wu ne, ba yitte jooju feeñ ba àgg ci sëriñ bi. Sëñ bi ne mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal taxawaay bii nga am Yàlla sama borom gën koo dëgëral. Yéene ji nga am it ci liggéeyal soxna su baax soosu di maami ñëpp, Yàlla na suñ borom defal la ci tawféex ju kawe sa jort. Ndax moom day ku jara fàttaliku la, ku jara liggéey la, ku jara liggéeyal la. Te yaakaar naa sa liggéey boobu dafa tàbbi ci taxawaay bii nga xam ne naka jëkk sunu jàmbaar jëri Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar amoon na ko, ndax tawféex gu mu am ci séddoo bisub maam Seynabou Ndiaye di ko taxawal ci ndigalul magam yu baax ya ak kilifaam yu baax ya. Bu nu ko tuddee rek moom maam Seynabou Ndiaye, xel yépp dem ci Serigne Modou Abdoulaye Fall. Loolu ab cëre ma sunu borom a ko dogal. Loolu yi tey Serigne Cheikh Bintu mii di ko taxawu, di ko dundal waxtu wu ne, muy fa Touba ak Ndar ak fii ak feneen fu mu mën a doon, nga xam ne liggéey boobu yóbbu na ko foo xam ne fii fu ko waajuram ma bàyyi woon, jëlee na ko fa yóbbu ko fu sori, te loolu tawféexuk taalibe yépp la. Ndax ku jara fàttaliku mi ngi noonu muy Ndey Seynabou Ndiaye. Ndax sunu borom dana wax ne sunu borom du wàcce ab cër si kudut lu dul koo xam ne kii da koo gërëm, waajalal ko boppam ba mu jekk, mu soog a wàcce sa moom cër boobee. Loolaay sababu soxna Seynabou Ndiaye bi mu ñëwee ci kër ku tedd ki Sëriñ Touba, Sëriñ Touba da leen a xamal ne ko yow ak soxna Jaara, ndey soxna Jaara day ëllëg sa àjjana yéenay lijjanti, ku fa lëj rek yéen a koy lijjanti, yéen ñaan ñi yéen a koy lijjanti, ndax cër bu nu am. Muy liggéey boo xam ne sun borom da leen ko da ko waajal ci seen jëmm yi, nga xam ne lu jiitu boo doon seet seenu askan fa nu bokk, boo doon dem ay mamaati maam ba foo mën a àgg, doo dégg kenn koo xam ne ku bokkoom ku ñu bokk ku bokk ci ñoom la, koo xam ne am nañ lenn lu nuy xeeb ci moom wala lu nuy xebeb wala aw lu des ci moom loo xam ne des na ko tudd. Càllala gi boo ko toppee lu mu sori sori da ngay dégg ni ay tawféex rek ngay dégg ci ñoom, waaye doo dégg ci ñoom leneen. Ñu doonoon it ñoo xam ne des leen a waajal, ndax maam Amadou Fall Rokhaya kenn ku ne xam na lim bokk ak Ndey Seynabou Ndiaye mi, ndax soxna si tabbiwul rek ci ay loxoom di ab jàmbur bàyyi koo feneen, déedéet. Boo doon seet bokk gu jege la, nga xam ne buñ ko toppee day gudd, waaye maanaam mbokkam mu jege la. Fa nu bokk, fa nu dëkkit, fa leen suñ borom boole ak fa mu leen feeñalit doon bërëb yoo xam ne boo ko seetee bërëb yi sunu borom tànnoon la am lu mu fa def. Fii soxna Seynabou Ndiaye feeñe jamono, wax nañ ni ku masaa ku ñu daa dàq nga def dara ñu di la dàq ba nga dugg foofa sax, yow noppi nañ ci yow, mucc nga. Loolu ab cër la. Waaye mu doon koo xam ne Fu góor yàlla yi daa jaar, waxuma la doomi soxna yi de, waaye fu góor yàlla yi daa jaar dafa jaar si faggu mboolem lu nit ku baax war a faggu, muy am njàng, di xam-xam, di ab yar, di ak defaru biir ak biti. Ba si gàttal ni mu tàbbee si loxoy sunu maam ju baax ja di maam Amadou Fall. Kenn ku ne xam na ni liggéey ba mu fa liggéey moo ko jural maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, jural ko maam Saliou Fall mi nga xam ne moo topp si moom borom Daaru Xafoor. Ñu doon ñoo xam ne kenn ku si ne si ñoom dafa daj àdduna, daj jamono képp, ndax li suñ borom bëgg si ab jaam wala li mu séentu si jaam bu mu waajal lépp suñ borom dajale woon na ko si seen jëmm yooyu. Waaye yàlla sama borom dogal si gàttal ba nu feeñee ab diir bi fi maam Amadou Fall Roqay jógeet, kenn ku ne xam ne ni bokk googee mënees na koo topp si diggante bu gàtt rek ngir nu barkeelu si, ndax soxna si bi maam Amadou Fall laqoo ab diir dañ koo jox, xam nga ku naan sëñ Alsaan Jóob, ñu koy wax sëñ Isaa Alima Jóob, yaakaar naa sa Belel Jóob, foofa soxna Astu Jóob la fa am. Soxna Astu Jóob moomee sëñ Tubaa ko jëlal boppam jox ko sëñ Daaru Asan Njaay, mu am si soxna Buso Njaay ak i magam. Soxna Buso Njaay moomee ñu jëlaat ko jox ko sëriñ Balla Coro, moom si sëñ Mbay Mbàkke jaaxal. Xam nga bokk googu kon bokk gu yaatu la, gu tedd la. Bu nu tuddoon sëñ Daaru Asan mën nañ ci waxtaan ba suba. Buñ tuddoon sëriñ Mbay Mbàkke jaaxal wala ñu tudd sëñ Balla Coro mën nañ ci wax ba suba. Kenn ku si nekk ak cër ba la suñu borom cëral. Waaye loolu lépp dafa tàbbi woon ci tëru Ndey Seynabu Njaay moom nga xam ne mooy wajuru maam Cheikh Fall, te moom moo waral guddi gii tey. Kon guddi gii soxna si taxawu ba mu mel nii, guddi gu jara taxawu la. Damay wax ni li am njariñ lépp sunu boroom da koo teg ci loxol Cheikh Ibrahima Fall. Te teg gi mu ko teg ci loxoom du lu mu ko may wala lu mu ko sarax, da ko koo jaay ci njëggu lew domm, njëggu mat sëkk. Sëñ Abdu Lahat daana wax ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Waxtu woo duggee ci boutique nga jënd dara, boo génnee bu la neexee nga lem sànni, bu la neexee nga maye, bu la neexee nga sarxe, yaa ko moom. Ku ñaan ñàkk rek boo jëndee am. Te it yàlla sunu borom amul lenn lu muy maye, yàlla lu mu am lépp daf koy jaay. Njëggi nag du looy làmb di ko jënd, njëggi pas-pas la ak yitte ak dogu ak fit ak jom ak xol bu laab bu laab bu mën a taataan ngëm. Loolu waajal googu suñ borom moom la waajale maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax kenn ku ne xam ne ni sëñ Touba, sëñ Fallu, sa maam ju baax ji, li mu am may ñu ko ko de. Dégg naa sëriñ Abdou Lahad muy nettali ci yoonu géej gii di wax ne sëriñ Touba am na fu mu toll woon bi muy def lixtikaaf jak Daaru Xuddoos, te Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ñëw ako meloom ànd ak waa ahlu badrin. Bi sëñ Touba gisee waa ahlu badrin dane moom si ñii rekk la bëgg a bokk. Mu sàkk ko si Rasulullaahi, si Rasulullaahi ne ko ñii moom mënatoo see bokk ndax danoo tuuroon deret. Yaakaar naa waxtaan woowu bu ngeen koy déglu sax si rajo yi di ngeen koy dégg, te ne tuur deret jeex na, amatut ci lislaam. Daal di xamal Sëriñ Tuubaa ne ko li ma indi nag mooy am garaat bu ma la indil, mooy garaatu xut bu samaan laa la indil, te suñ borom moo la ko jox ndax yitte joo am si moom. Mu ne ko sant naa si, bëgg naa si, waaye sama bëgg jël na ko, man daal bokk si ñii laa bëgg. Foofu bu ngeen fàttalikoo sëñ Abdou Lahad wax na ni yàlla na ko suñ borom fayal sëñ Abdou Lahad Mbakke, nee na ko bari yaa na ñu toll fii nga toll, ma feeñoo la nii ma la feeñoo, ñu bañatee bëgg dara lu dul bokk si mbooloo mi, waaye lay tax nu bokk si day buñ xaaral bañ xës leen ko yan des leen di dimbali, waaye kenn yenoogul yan bi ba àggale ko. Sëñ Tuubaa ne ko yan bi laa xamut lu muy doon, ndax roogi moom sàkkuma ko bay xam lu mu àttan ak lu mu àttanut, waaye li ma mën a xam mooy ak lu nu ma mën a yan bu ko sama roogi àttanee sama jom dékku na ko. Loolu lan la? Du engagement. Moo tax ma ne pas-pas mooy maye dara ci yoon wi ñu nekk. Pas-pas ak jom ak fit. Sëñ Tuubaa bi muy engagé loolu xam na li mu dëgmaloon, ndax Rasulullaay nataal na ko, won na ko lépp, nee na ko jaayante gii nga jaayante bis ni tey ba ba ngay ñibbi, xamal ni bis bu natt buñ la teg tey bu subaa danañ la teg natt bu la ko tax a fàtte, bu la fàtte loo bañ la tegoon dem. Te waxtu woo deltoo ginnaaw nga rëcc mbaa nga ne mën ngaa dellu fa nga bàyyi ko woon.
Loolu bokku ci. Loolu ku ko ñemee engagé sa digg ak sa borom. Ne ko nag gase nañ la ak sa nooni àddina, mooy danañ la boole ak sa nooni àddina nga ànd ak ñoom. Te it fitna rekk lañ lay teg, waaye duñ la teg am nooflaay. Dal na ko jaayante gi dolliku na si, xamal ni bànneex moom jeex na si àddina, dootoo nelaw, dootoo lekk ba regg, dootoo naan ba mandi, dootoo yëg bànneex. Donte dangaa yëgoon fuy xasan say yaram nga wokk ko sax, bokkut si jaayante gi. Ndax boo wokkee fuy xasan yëg nga bànneex te waratoo koo yëg. Doo dox di balancer say bras, doo dox di téen, wala ngay dox di gestu. Déedéet, bokku ci. Sëñ Tuubaa daawul gestu, fu mu masaa dëgmal rek day dëgmal waaye du geesu. Sëñ Tuubaa daawul wokkatu, Sëñ Tuubaa daawul dox di téen, Sëñ Tuubaa daawul dox di balancer ay loxoom. Loolu lépp ci jaayante gi la bokk. Au final lan lañ ko lan la soxla woon mooy am garaatub mën a rammu jaam ñi ëllëg. Ku ko yaakaar doo dem sawara. Loolu rek la doon wut, wutul leneen. Moom bu yemoon ci moom mënoon naa lijjanti boppam, waaye moom la taxoon muy dem. Boo demee ba sa mujj ga, ba mu demee ba dellu si, Seex Abdu Lahat nee na see Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa dellusiwaat ak melom ne ko waxuma la jaayante gi nga diggante woon ak sa borom ni def nga ko, mooy accomplir nga ko, waaye manière bi nga ko accomplir dafa rafet rafetaay boo xam ne bii sunu borom jël na kër yi nga xam ne ñi nga jamonoonteel ñoom lañ amoon ci àddina, moom lañ amoon ëllëg yomal xiyaam muy àjjana, kër yooyu yëpp jël nañ ko fayee la ko yow Sëñ Tuubaa. Nga xam ne ku neexu Sëñ Tuubaa ëllëg doo dugg àjjana.
Te attanun ko moo ko fab raw gaa.
Waaw góor.
Da ngeen di way.
Waaw góor.
Balaaya.
Waaw góor.
La waani la am ci laaya.
Waaw góor.
Sëriñ si ñoom xis lañu Bambay kaamil.
Waaw góor.
Ba yëpp sukk lañu seexi Bambay kaaba.
Waaw góor. Waaw góor ak sa jërëjëfati, jërëjëf. Waaw góor. Waaw góor. Dama ne Sëñ Tuubaa bu yemoon foofu ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, dañuy wax ni kon ëllëg ku dugg àjjana rek dafa neex Sëñ Tuubaa nga dugg fa, ndax loolu la ko suñ borom defal ci jaayante gi mu jaayanteeg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa génn Mbakke Bari, ñuy bisub 18 fan ñu di ko màggal ba 1927.
Addiye Cheikh Ibra.
Waaw góor, waaw góor, jërëjëf, jërëjëf. Amin, amin, barke am Seera Fall, amin, amin, jërëjëf Kébé. Kon li nu Sëñ Tuubaa defal, da ngay xool Sëñ Tuubaa fi mu jaar, nga xam ne bu nu ko toppee sax day guddi, waaye Sëñ Tuubaa fi mu jaar ak ñoo ñi nga xam ne ñoom la ko suñ borom booleel, moo ne ñoom ñi ngi jàppoon ni dañuy fitnaal Sëñ Tuubaa, fekk fu nu mës a yóbbu Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa amoon na mission ba mu fa war a doxi ci jaayante gi mu jaayante ak Rasulullahi, te ñoom xamuñu ko. Mu jóge Mbàkke Bari, won ginnaaw ak njabootam, won ginnaaw dëkk bi mu gën a bëgg muy Tuubaa. Nga xam ni sëñ Abdou Lahad wax na ni bi mu ko sancee 7 at la fi def, dellusiwaatu fi ba ni mu wujjee boromam. Waaye diiru li muy ne si àll bi mi ngi way Tuubaa ak di ko tagg. Won ginnaaw ak njabootam, moom dong mu àndut ak kenn ku dul Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dem liggéey liggéey bi mu sell sell goo xamante ni gii ba mu dellusee sunu borom dafa ne ko daf ko doon defal ay bonus. Xam nga dinañ la jox mission liggéey, ñu ne la lii mooy sa mission nga dem def ko, waaye mission bi nga xam ne dañ la koo jox nga dem def si loo xam ne weesu na lañ xaaroon si yow. Loolu mooy liggéey bi Sëñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Tuubaa bi ñu ko fayee ba noppi, xam nga lu mu wax Rasulullaahi sallallaahu alayhi wasallam? Da ko ne loolu de sant naa si, sama xol sedd na si, waaye man daal li ma bëgg mooy képp ku ma yaakaar ëllëg bu mu am kër feneen fu dul àjjana. Ku ma yaakaar bu mu am feneen kër fu dul àjjana. La mu diggee Rasulullaahi dox ko lépp, bëgg texeg jaam ñi ëllëg. Waa texeg jaam ñi ëllëg lan la annoncé? Mooy texe gii ñuy texe ci àdduna. Ndax dafa waxoon ni àddina ak àllaaxira dañu fee bokk ne te lenn lu ne dafa am lu nu ci sa borom, lu nu sa borom digtal. Waa xoolal forme yar bi nga xam ne moom la nu Sëñ Tuubaa faggul. Xoolal doxin wii nga xam ne moom la nu Sëñ Tuubaa faggul.
Mooy jikko yi nga xam ne moom la sunu borom tagge rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, makaarimal axlaaq. Damay wax ni ab taalibe suñ nee diw ab murit la, suñ nee diw ab murit la, suñ ne koo jàkk rek war melokaanam moo war a feeñal ni kii ab murit la. Muy ay waxam, muy aw jëfam, muy ak colinam, muy ab doxam, muy ñamuy jëflanteel, muy lépp. Loolal mooy war a feeñal ak muritam. Ndax ki ngay tuddoo dafa sacrifié woon lépp, dafa jaayante woon lépp ak dundam gépp, mu jaayante ko ak sunu borom ak rasulullahi ngir yow nga mën a am yaakaar ci àdduna, am ko àllaaxira. Kon kooku li nu warloo ak moom muy delloo ko njukkal. Lan mooy njukkal gi? Mooy lenn rek moo ñu tënk, mooy li nu Cheikh Rafal fàggul, muy ndigal. Keroog ba mu sukkee bëti woom yi, dafa wax Sëñ Tuubaa ne ko: man ki may wër ngir mu àggale ma ci Yàlla, sama pas-pas àgg na ci. Bu ma ñëwoon jamono fekkuma lu xeetoog moom lu dul bàmmeel fu nu ko denc, ma liggéey fa ba am ngërëm li ma soxla. Ndeke de moom pas-pas boobu du ko nuru ak pas ak Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa pas-pas bi mu amoon mooy dafa wax ne bu ñëwoon àdduna fekku fi lu dul ñu ne ko sa sang ba day biddiw yi asamaan si daana ko tiim te daana dox si suuf si, mu ne moom pas-pasam àgg na si liggéey fi ba am li mu soxla. Kee soxla garaat Xaadimu Rasuul, kii soxla Baabul Muridiin. Kenn ku ne la nga soxla woon am nga ko. Waaye boo xoolee li nu Cheikh Rafal faggul mooy bi mu ñëwee njariñ loolu nga xam ne dafa tege nii te am fu nuy jaar ba jot sa njariñ la, nit ñi fenn fu ne ñu di fa wuti aw yoon. Cheikh Rafal ñëw, suñu borom taw féexal ko, mu am yoon won ko yoon woo xam ne yoon woowee buñ si jaaree rek daal di mën a am ngërëm loolu nga xam ne moom lañ bëgg Sëñ Tuubaa. Yoon wi mooy wan mooy joxe sa bopp rek di ab taalibe. Xam nga egg si Yàlla, Cheikh Ibra ko njëkk a wax si taarix, mosoo dégg fi egg si Yàlla, Cheikh Rafal ko njëkk a wax. Saaba yi sax waxuñu ko woon Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Buñ lay nettali njëbbalug saaba yi sax seen digg Rasulullahi ak yu bari histoire yooyu sax day bi ak fu ne doo dégg mukk ni lu dayoo bu lu tolloog ni lii Cheikh Rafal digg ak Sëñ Tuubaa. Ñëw rek ne ko damaa bëgg ku ma àggale si Yàlla, moom lay wër, te ki may wër ngir mu àggale ma si Yàlla damaa dox topp tànkam ba mu sof yow, te bu génnoon nit ma génn topp si, ndax awma keneen soxla. Bi ko Sëñ Tuubaa nangulee lu mu def du sukk bëti woomam ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, ne ko loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Loolu da ngay fàttaliku wax ja si ñëpp laa dafa woon ni loo xam ni boo ko jàppagut tuddagoo ab murit, te boo ko bàyyee dootoo tudd ab murit. Bu ñu la dee wax murit loolu rekk tax. Loo bëgg-bëgg Sëñ Bàmba da ngay def doxinu Cheikh Rafal woowee rek ñu soog laa tudde ab murit. Cheikh Rafal wax ni nag moom acte boobu mu def ay wax la, ndax bi mu taxaw jàkkaarloog Sëñ Tuubaa sukk dafa wax jox Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa wax delloo ko. Léegi nag des na si moom mu daal di jóg nag daal di def li ñuy wax matérialiser wala mu concrétiser wax jooju mu wax nag en acte. Mooy dafa war a dëggal di jox li mu wax Sëñ Tuubaa ne ko jox naa la sama àddina ak àllaaxira, da ko war a dëggal si aw doxin, mooy feeñal si jëmmam ne moom moomatul boppam ndax joxe na boppam. Boo déggee ñuy wax ni Cheikh Rafal daa ko nuróole ak ku nitoo diku, dafa fekk ni booba moom nekkatul jëmmam. Dafa wax ni am ta kon ku doon yëg dégg gu koy jam wala pont bu koy xuri wala garab gu koy lonk, xanaa Sëñ Tuubaa mi mu jël jëmmam seel ko si jëmmam ji la, waaye moom amatul lu muy yëg ndax joxe na boppam. Moo tax bu masaa liggéey ba naaj wi tàng mu taxaw si digg naaj wi di tudd Yàlla nii ngeen doon def, ñu naan xoolal dof bi rek, liggéey naaj wi tàng wi mën da toog si ker, fekk booba moom ràññeewut ker gi ak naaj wi, ndax jëmmam nekkatul moom, jëmmam Sëñ Tuubaa la jox na ko ba mu jeex takk, moomatul boppam. Bi muy ñëw cër bu ne la indaale. Cheikh Rafal cër bu doomi soxna di am rek indaale na ko. Bu dee ab juddu kenn ëppalewu ko, bu dee am njàng kenn ëppalewu ko, bu dee jom ak fit kenn ëppalewu ko, bu dee alal kenn ëppalewu ko. Waaye bi mu ñëwee dafa jël lépp teg ne wutatu la xam dara, wutatu la am dara, lépp Sëñ Tuubaa rek. Sëñ Tuubaa am, Sëñ Tuubaa xam, Sëñ Tuubaa moom lépp. Mu daal ne ko nag yow féeteel ak Yàlla rek, yow gannaaw yaa xam Yàlla féeteel ak moom, man mi nga xam ne nag dem naa ba xam la man wir man ma féetee ak yow, man mi la xam. Dama lay wax rek liggéeyub Sëñ Tuubaa Cheikh Rafal si wetu Sëñ Tuubaa.
Cheikh Fall dafa féete Sëñ Tuubaa foo xam ne bu fa Sëñ Tuubaa bëggoon a féete boppam, féete yàlla fa mu ko féete, kon dina am lu des ci ñaar yooyu. Mu ne Sëñ Tuubaa wéyal ak yàlla na mat sëkk, man sama digg ak yow dina mat sëkk. Kon dinaa matale sa digg ak lii, yow nag la nga war a matale fee matale ko, waaye ñaar yépp mat na. Sëñ Tuubaa dem na ba ñëw doon Xaadimu Rasuul. Tey ku bëgg doon am murit da ngay roy maam Cheikh Fall sew doxee. Kon liggéey boobu moom la ñu Cheikh Fall fàggul. Ñun ndigal la ñu am, ñun ndigal la ñu am. Lenn rek yaakaar naa sëñ Abdou Lahad waxoon na ko Cheikh Modou Aminta Fall, yàlla na sama borom dolli seen ngërëm ya. Da ko ne woon sëriñ Modou Aminta, mu ne ko Fall, mu ne ko xam nga suñ ñaari kër yi yan mooy seen mbañ? Mu ne ko Mbàkke bu nu ko xamee di jël. Mu ne ko kër sëñ Touba day seen mbañ mooy war a digle te digle woo, képp ku ko def lekk nga mbañum kër sëñ Touba. Mu ne ko kër Cheikh Fall nag, mu ne ko kër Cheikh Fall seen mbañ mooy ndigal jóge kër sëñ Touba ñëw fa te jëfewuñ ko, ñu delloo ko bañ koo jëfe. Mooy nun sunu mbañ mooy ñàkk a jëfe ndigal mooy sunu mbañ, waaye leneen du sunu mbañ. Murid yi daan nañ doxe noo xam ne bu nu ko nettali woon murid yépp sax dina am ñu taataar dem de su ko waxtaanee. Gis nga yoonu kër sëñ Tuubaa wii yoonu jëf la, du yoonu wax. Cheikh Fall daana wax ne maa ngi xaar fu yàlla di fayee wax bay jëf. Manees wax a wax a wax ba mbir manees naa wax xëy di yendoo wax ba ngoon. Dama leen ne jumaa ji li muy rëy rëy sunu yendoo woon di jàngi kaamil di fanaanee jàngi kaamil te jóguñu wuti ciment ak béton, ay murit nekk ba di taqale, du nu gis ab sooroor, fondement du génn. La tax jumaa ji génn mooy murit yi taxaw rek dem jaayante ji ko. Loo fi gis mu taxaw si yoon wi nag, loolu dong nga ko fi indi, te yoon wi loolu dong nga fi am. Sëñ Tuubaa bi muy làq sunu bët, ndénkaan yi mu dénk Cheikh Modou Moussa bokk na ndénkaan li gën a mag mooy néegu sama néegu yàlla bii na taxaw. Bu taxawut kat, bu ngeen sagganee ba néeg bi taxawut, xam leen ni suñu borom dina wàcce yeneen mbindéef ñu taxawal si ko. Moom laay waxtaan ak sëñ Cheikh léegi bi ñu nekkee si liggéey gaar bi, gaar bu mag di ko toj bu yàggut. Wax naa Cheikh Bassirou Mbacké moom sëñ Abdou Khadir di ne ko man ne Mbacké bu ma amoon baat boulevard Cheikh Modou Moussa Mbacké lay tudde fii, ndax Cheikh Modou Moussa Mbacké dafa tombeek période bu doy waar. Ku baax ki làqu si suñuy bët, tubaab yi toog lu yàgg amuñu interlocuteur, murid yi toog amuñu jaaxle, xamuñu ku ñuy waxal, yoon wi amatul njiit, ndax Cheikh Modou Moussa fi ne ak rakkam ak ay wajuram. La sëñ Tuubaa waxoon digle ko, ñu bari xamuñu ko. Te booba ci waxtaani sëñ Abdou Lahad yi mas may dégg muy wax ne sëñ Tuubaa ñett lañ xamoon mu ñor ko, amatum ñeenteel. Nee na benn bi, nee na alxuraan ba mu xamee ni yàlla wax ni ëllëg yomal xiyaam kenn ku ne da nga génne sa pàggatéefu àddina jóor ni teg jinne ak malaaka teg seen bët. Nee na keroog laa jël alxuraan def ko muy sama pàggatéef, moom mi jóge si yàlla jëm si rasulullaahi te jaddut fenn. Mu ne bi si dolli ko mooy Touba gii juróom-ñaari at la fi dëkk, dellu si waatu fi ba ni mu wujjee boromam. Waaye diiru li muy ne si àll bi mi ngi way Touba ak di ko tagg, lu mu am fii la ko déel, ku mu amit fii la la dëkkaloo. Ne bi si bi ko ñetteel nag mooy ñi nga xam ne ñoo ko yaakaar te yàlla tax. Nee na kum si mas a wéetal won na la si sa bopp, won la si boppam loo xam ne bëggoo di sa morom. Booba mag ñi fees nañ ba kenn xalaatu la topp kenn, de su ko waxtaane kenn, ñëpp fees del. Kenn ku ne kuñ ne woon sab cër kaay wecci ko cërub diw, nga ne mukk seddi na nanguwuma, ndax li sëñ Tuubaa, li la sëñ Tuubaa won ci boppam. Waaye Cheikh Modou Moussa fekk na booba sa maam ju baax ji moo koy lijjanti. Kera ba nu wootee Jurbel booba toog nañ ab diir, administration coloniale amuñu interlocuteur ci yoonu murit. Bi ñu ñëwee ñu teg, ñu woo ñenn ci njabootuk sëñ Tuubaa, ñii ay rakkam, ñii ay doomam yu mag, taalib magi taalib yi toog, Cheikh Modou Moussa Mbacké toog. Bañ ñëwee administrateur bi lu mu wax, bañ waree tàmbali mu siggi xool xool seenu Cheikh Fall, mu ne am na ku ma gisul. Ñu ne ko kan? Mu ne Ibra Fall. Cheikh Modou Moussa Mbacké moo sakk, moo woo ndaw ne ko demal kër Cheikh wol ma bàyyi Cheikh Ibra. Keroog bi maam Cheikh Fall di ñëw, yëre yu ñuul la sol ak dàll yu ñuy woggante, li ñuy wax padam njaxat, dàlli kawsu pono. Booba mag gi dikk na.
Mi ngi sol am laafa kaalawu ci kaw laafa mi. Bi mu doxee ñëw ba agsi, bi mu ñëwee ba jub mbooloo mi dafa siggi xool ba seen Cheikh Modou Moussa daal ne nii wàcce mbaxana mi mu tege fii ci ginnaaw, mu daal di waaxu jubal Cheikh Modou Moussa. Fekk bi nu toogee ñoom tubaab yi teg nañ seeni chaise toog ba mu des benn boo xam ne kenn toogu si. Bi mu ñëwee nuyu Cheikh Modou Moussa Mbacké daa geesu bang ba toog ko ne ko toogu gee boo si toogul kenn du si toog, jóg woon leen ginnaaw. Keroog la tubaab yi xam ne seen interlocuteur mooy Cheikh Modou Moussa Mbacké. Liggéey boobu léegi la sëñ Cheikh Bintu di delloo si dara. Moo tax nun murid, nun ay taalibe, ñun Baay Faal, nun ndigal rekk la nu am. Nun ndigal mooy sunu ngànnaay, ndigal mooy sunu jumtuwaay, ndigal mooy sunu lépp. Te liggéey bi sëñ liggéey bi Cheikh Rafal dafa waxoon ne ku def loo man dañ la ma defal la loo munut, waaye ku ma defal loo mun ma defal la jomb. Waaye dellu wax nag ni def loo man nag ngóor a desee newut, ndax ki def li nga man yem si yow yaa ñëpp a yem. Ngóor a mi ngi si def loo munut, ngóor a dëgg mi ngi si def loo munut, waaye def li nga man loolu du ngóor a, du lu extraordinaire. Kon nu xam ne nun ndigal la nu am, nu ban koo foyee. Yéen ñii nag nga xam ne ay yéen murit yii nekk fii am ngeen si cër bu mag. Waaye ndokk nag, ndax man bi may dégg sëñ Modou Fall turu yàlla wii, waxuma xasida yi sax a jiitu, kuréel gi newoon fii ak turu yàlla wii du sax gan si man, ndax yàgg naa koo dégg. Waaye loolu luy ku xam ni ku xam liggéey bi sëñ Touba ak Cheikh Rafal xam ni seen liggéey bi fa mu àgg sax xamu leen ko. Li ngeen di liggéeyal fii sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, bu fekkoon ni dañ leen di fay 10 au Sénégal, fii da ngeen am 100, ndax contexte bi la ak milieu bi, loolu xam ngeen ko, ak contrainte yu bari yi. Waaye pas-pas la kenn mënta mesurer, pas-pas la kenn mënta contrôler. Xam nga li jaaxal nit ñi mooy ñun suñu conscience yi mënuñu koo contrôler, parce que ñun fu nu dem yóbbaale suñu ngëm, suñu digg ak sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Amuñu ak bëgg lu dul Cheikh Ibra. Suñu jaayante ak Cheikh Fall amuñu si condition, amuñu si limite, amuñu si lu ñuy yëg wala lu ñu dul yëg. Fu nu mën a ne si àddina suñu nekk fa c'est possible si et seulement si mun nañ nekk di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Déglu ndigalu Cheikh Ibra rek, bu ñëwee ñu jëfe ko na ko sëñ bëgge. Te loolu moo may jàmm, waxuma la nun, waaye ñi am jàmm te xamuñu lu leen ko may sax, looloo leen ko may. Sunu liggéey bii moo leen may jàmm. Seen turu yàlla wii ngeen tudd fii, jàmm ji ne fii ci réew mi moo leen ko may te xamuñu ko. Kon liggéeyub Cheikh Ibra Fall la ngi noonu, mën nañ see dem bu sori, waaye kàddu gi gannaaw dafay guddi te xam naa ne dama koy gàttal. Xam naa li may soññ sama bopp di ko soññ ci turu sëriñ bi. Sëñ bi moom dafa waxal boppam, muy sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbend, dane moom lenn rek ko fi bàyyi, muy jëfe ndigali sëñ Muntaxa, amul geneen bëgg. Wax ni waxtu wu noppi woon a jëfe, mën a jëfe ndigal sëñ Muntaxa, defatu fi dara. Loolu ku ko jege dégg nga ko. Wax ni amul lu muy denc, amul lu muy sàkku, amul lu muy bëgg, mooy ndigali sëriñ bi rek. Ndigal lu ñëw daal ñu def ko na ko sëriñ bi bëggee. Kon kooku amul lu muy sàkk, amul lu muy denc. Kon moo tax ma ne Baye Fall yi ki sa ceen prêt, affaire yi amatul accalmie de. Ndigal lu daanu rek mu jàll sa la sa des. Kenn ku ne nag nattal sa bopp, seet ba xam jëf ji ngay jëf sa digg Cheikh Fall lan la jural. Ah, bu la leeree ni jëf ji mi ngi lay jural lim lay jural, gis nga ko ak yokkute la, yaakaar ju dëgër la, pas-pas yaa xam. Bu fekkee leen la jural, ah loolaat yaa ko xam. Waaye yaakaar naa ni day sëriñ bi de ku ko liggéeyal mu fay la. Bari na ñoo xam ne day seenu tur wala cër bi ñu am ci àdduna yaakaar ko ëllëg yomal xiyaam, liggéeyal seen sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal dong nga leen ko may. Waaye bu du toon loola de du ñu doon dara ci àdduna. Kon nag nu xam suñu bopp, xam li nu fi indi, te bàyyi nu fi muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Bañ a tënk nag, bañ a gàttal suñuy ambition. Na yaatu, na ambition yi rëy, projet yi na yaatu, na rëy, ndax sëñ Tuubaa moo toll noonu. Kër Cheikh Rafal gi, sëriñ bi wax na ma ko léegi, Sëriñ waxoon na ko ne fu am sëñ Abdou Lahad moo ko njëkk a wax sëriñ Modou Aminta ba mu koy jox kër gee sa jàntum xawaa Baye Fall ga fee sëñ Amdi Fall nekk tey, te sëriñ am Modou Aminta Fall liggéey ko ànd kook ñoom sëñ Modou Fall Kébé mii toog ba ko sëriñ Abdou Lahad di faggu mu doon 4000 parcelles. Dafa wax sëriñ Modou Falil Fall ne ko fépp fu am kër sëñ Touba war naa am kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon dama bëgg ngeen def fii kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ku fi nekkal Cheikh Fall ne fi, li si def nañ ko séddale njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall ñu dëkkee ko. Loolu mooy law ba léegi, du dëgg. Te kër maam Cheikh Fall li tax mu jaadu mooy kër maam Cheikh Fall rivalisé wul ak kër sëñ Touba, déedéet. Kër maam Cheikh Fall jubtuwaayu kër sëñ Touba la. Dañu fiy waaje lu ñuy yóbbu kër sëñ Touba. Dañuy waaje kër maam Cheikh Fall, dañ fiy faggoo lu ñuy yóbbu kër sëñ Touba. Xoolal fu sëñ Touba masa ne, Cheikh Fall bu ñëwee da koy dànd def fa lan daara. Lu mu daa def si daara yi mooy liggéey ak dongo yi lu muy yót sëñ Touba. Mës ta jàpp ni sëñ Touba day am kër mu am kër, déedéet, fu mas a nekk rek daara la ko tuddee. Waaye daara yi lan lañ doon jariñ mooy dañ fa daa faggu lu ñu yót sëñ Touba ndax li mu bëgg mën a am moom sëñ Touba. Kon amul lu gën a yell, rawatina fii ci France nga xam ne sëriñ Fallou Fall di taawu Cheikh Rafal mi ngi fi, amul lu fi gën a yell kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Lu ngeen di liggéey di sëñ Touba ngeen faggoo ko foofee di ko yóbbu kër sëñ Touba. Loolu murit yépp si war a jàpp. Ku yaakaar sëñ Touba, ku sëg bëgg jëm sëñ Touba rek war ngaa jàpp si liggéey boobu ak façon boo si mën a jàppe nag, bu dee xalaat la, bu dee dox la, bu dee am xel la, bu dee jëf la, lu mu mën a doon waras na see jàpp. Te nun kat li nu bàkke mooy àndandoo nekk benn, am wenn benn kàddu. Fu kàddu sëriñ bi jibee beneen dootu jib. Sëñ bi nag li mu digle mooy bennoo googu na jëm si liggéeyal sëñ Touba, jëfe ndigal yi nga xam ne mooy jóge kër sëñ Touba ñëw kër Cheikh Ibrahima Fall. Kon loolu man maa ngi si soññi sama bopp, di si soññi ñëpp, góor ñi ak soxna yi, ndax loolu day loo xam ne lu mënta ñàkk la. Sëñ Modou Aminta day mësta dem si ab dëkk si Europe gii ñu ne kër sëñ Touba ñëw, ñu ne dañ koy dalal ba mu nangu nu dalal ko kër sëñ Touba. Yaakaar naa sëñ Modou Fall a ngi nii de. Sëñ Modou Aminta mësta dugg si kër gu ne kër sëñ Touba la ñu di ko fa dalal, mësta am, mësu koo nangu. Booba tegtal na, joxoñ na ne Baye Fall yi wuti leen kër Cheikh Ibra Fall daara ma ñëwee nekk sa daara ja. Waaw, kon loolu lépp dafa bokk ci kii bi, dañ loola doxin la, organisation ak méthode ci Cheikh Ibra Fall la, kër sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall la fekk baax. Kon loola nañ ci góorgóorlu. Leen li ci dolli ko mooy ndigal yi fi jaar yëpp. Sëñ Cheikh, maa ngi lay sant di la gërëm ci turu sëriñ bi. Démb, barki démb, keroog la mardi, kañ la, ban bis nga fa ñëwoon? Matagut juróom-ñaari fan. Keroog bi ngay tàggoo ngir ñëw fii ci kanamu sëriñ bi, ba nga ñëwee joxe ci addiya ba noppi, da ngaa tàggu sëriñ bi ne ko dama bëggoon a àgg ci bis boobee nuy defal maam Seyni bu Njaay sa France. Sëriñ bi ne la waaw góor, demal ak jàmm, dikkal ak jàmm. Waaye laataa mu la koy wax nee na la maa ngi lay sant di la gërëm ci sa taxawaay ak sa yitte. Te loolu du tey rek la la ko wax, ndax liggéey yi ngay liggéey muy jëm ci kër sëriñ bi, waxtu wu ñëwee sëriñ bi sant na la, gërëm na la ci kanamu mbooloo mépp. Keroog ba nga defaree wëlisuk maam Cheikh Ibrahima Fall wa, xotti ay grand boubou bazin riche ak ay dàll, lépp duy ko ba mu fees indi, yaakaar naa ñaari yoon def nga ko ci jamonoy sëñ am di fekk ma fa. Nga ne ko lii kat ndigal la loo xam ne di jamonoy sëñ Ablaye Fall Ndar ba fii mu ne maa ko sasoo di ko def muy wëlisu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba nga ko indee, ba nga génnee, sëñ bi ne daane nañ ko nañ ci laal leen lem benn jox ko mu daal di sol ci saasi. Du dëgg. Keroog gàmmu ga Cees, yaakaar naa njaareem ngeen toggee sa añ yi, ndekki yi, mu doon la nga defoon daaw, ren nga ful ko fulaat ko. Ba nga ñëwee maa ko jibbal sëriñ bi, ba wàll sëriñ bi wax dégg naa ko, mooy li ngay wax kon wuutewul ak say jëf. Te nit bu ay waxam wuutewul ak jëfam, boo dee jàpp jàppal kookee moo jar a jàpp.
Pas-pas bi nga am ak yitte ji nga am ci sëriñ bi, nun mat nañ ci seere, ndax lu ñëw ci nun lay jaar jàll ci sëriñ bi. Kaddu yi sëriñ bi joxeet nun ñi la koy wax ñu koy jottali, te la ngay dégg yow xam nga ko, murid yam fa fekkit xam nañ ko. Kon may seereel murid yi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bii ne sëriñ bi sant na la, gërëm na la. Waxuma ko ngir bëgg lu la neex mbaa lu neex murid yi, ndax rajo yaa ngi fi, presse baa ngi fi, internet a ngi fi, ku ko xool tappe dina gis lii may wax, waxam dëgg la wala du dëgg. Weesu nañ foofu. Kon nag li ci des mooy gën a góorgóorlu rek, li ci des mooy gën a jox ci kanam rek. Sëriñ bi moom léegi laa koy wax sëñ Cheikh Khadim yi, ma ne ko sëriñ bi man ambition bi mu am man daf may yéem, ndax man li may dégg mu di ko wax projet yi ma dégg pas-pas maanaam fi mu yegg moom dafay mel ne sax maanaam Cheikh Rafa rek a jara yéem, Cheikh Rafa rek a jara yéem. Moo tax nu nit nun war a jekk ngir ànd ak moom gunge ko ci liggéey boobu yi. Kon damay wàcce foofu sama kàddu rek di ñaaxaat mbokk taalibe yi nga xam ne nu bañ a fàtte benn yoon li nu fi indi te bàyyi nu fi, ndax mooy jaamu yàlla. Te nun sunu jaamu yàlla mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Nun murit sunu jaamu yàlla loolu kenn ku ne xam na ko, mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bu fekkoon ni day lii nuy tuddee sart ponk lislaam doyoon na, kon du jar Cheikh Rafal di jébbalu. Jullee gën a yomb lii ñu ne, woor a ko gën a yomb, nasaka nas asaka ko gën a yomb. Waaye nañ seet li fi lii taxawal ak li fi leneen taxawal. Kon nanu gën a góorgóorlu bu baax te gën a am yaakaar, te xam ne ay njuñ njaaj wala tappale wala ay kii du nu li nuy jariñ mooy jox gi nu jox suñu bopp Sëñ Tuubaa muy dëgg, te ñu di ko wone ci à travers suñu jëf, à travers suñu doxin, ñu di ko ci wone fu nu mën a ne seddina nag. Nit ku yàlla bind nag am na wërsëgum la bindal woo xam ne wii du la mooy mukk seddina. Waaye nag lépp loo jëfal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall, jàppal ni loolee rek nga am. Leneen loo mën a def feneen it, xamal ni loola da nga koo def foofu, amaana nga am sa, amaana nga ñàkk ko. Kon nanu góorgóorlu bu baax te gën a jàpp bu baax, ba na fàtte li nu tax a jóg andi nu fii. Buñ xoolee suñ kilifa yii teew ba nuy ñëw fii, boobu aajowul sax jënd wut ay visa wala wut ay kii, da ngay jóg rek ñëw. Waaye boo leen xoolee day xam ne ñoom nooy soppee, waaye kenn soppiwu leen. Bu fekkoon ni ngërëm rek dina doy seen jëwriñ ji sëñ Modou Fall Kébé mii, ngërëm yi mu làq bu doon ngërëm dina doy, kon moom dootu jóg, day tëdd jaaxaan, dootu soxla dara. Loolu man xam naa si dara jamono sëñ moo deminte ba léegi xam naa ko, du dëgg, te dama ko miin rek xam ko, waaye ñeneen ñi ngi fi. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Soxna Ami Yàlla, maa ngi lay sant di la gërëm ci turu sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Lii nuy wax ñu ngi koy filmer, dana ko dégg, danañ ko tegal mu déglu, xool, xam ba xam fii mu ndawam lii demoon lan la fa fekk ak lan la fa wax. Waaye ku leen xool xam ni lu neex a wone la, lu am tawféex la. Nee na mi ngi lay ñaanal it yàlla sama borom kàttanal la ba liggéey bi foo ko bëgg a yóbbu rek mu weesu ko, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal njaboot ñii nga àndal ñëpp nag liggéey bi muy soxna yii, kenn ku si nekk lay sëg bëgg yàlla na ko suñ borom def barke Cheikh Fall. Di ñaanal njaboot gi yëpp, kenn ku ne lay sëg bëgg si sam xol yaa ko xam. Ñu ngi ñaan ci doole Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall, barke Sëñ Amdi Fall, kenn ku ne lay sëg bëgg yàlla na ko suñ borom def, na nga ko bëgg nga amee ko ni barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégglu ci kàddu yi sëñ Modou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alayhi ridwaanu allazi axlaani rabbi anni sibtoo xabul xasan. Alayhi ridwaanu yuxallidu lxasan rabbi anni sibtaw tijaani. Alayhi ridwaanu mubiidil jaani rabbi anni xulafaau larba xustu rida almuxarrabin almutba man lam yakun an yarda falkarim rabbi anni rida laysa yarim jazal ilahu mustafa xayra jaza kama tahabbala wa ahda an jaza salatu man karamu yalxaani ala allazi duna almira alxaani.
Rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mboolem ñu ngi tuubaat bu baax a baax, di jéggul, di sàkku ak dégloo, ndax bis bu mel nii moom bu ñu ko teewee rek dañoo war a sant ñun ñëpp te xam ni mooy suñu texe àdduna ak alaaxira. Kon soxna si nga xam ni moo teewal ba moo jàppandal bis bi, ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko ba bis bi ñu fekkee ko ay ati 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 at te mu daje cee ngërëmal ku tedd gi. Xam naa ni du ay teggin sax suñu sëriñ toog ñu war ci wax ay kàddu, waaye kàddu yi moom kàddu seede rek lay doon, ndax ki nga xam ne di sëñ Seex Xadi ñu nekk feek moom mooy suñu lépp. Sëriñ Seexuna Faal mi aussi nga xam ne suñu lépp la. Sëñ bi boo teewee yoon la ñu wax la ñii ñu fi nekkal nga xam ne ñooy suñu lépp, nun fi nekkee ak ñun. Sëñ bi moom sëñ Seexuna mii sax ci laay tàmbale, moom nga xam ni fu ñu tàmbalee sikkar si rek day ne suñu biir. Dañuy dem sax ba ñu ci bëri dañuy jàpp ni est-ce que ci sang yi la bokkam déet, ci liggéey bi muy def ci ñun suñu biir ak ci sikkar si muy teewe. Loolu moom dañ la koy seede bu wér, nga dolli ñu ko ñaanal bu wér a wér, ndax dafa làqu sax, maanaam ku ko xamul bu baax doo ko mën a ràññee, ndax maanaam suufe gi mu suufe nekk suñu biir, loolu tawfeex suñu borom dëgg la. Ñu ngi sàkku nag nga defal ñu ko ñaan bu baax a baax a baax a baax, barki borom Touba. Sëñ Seex Xaadim moom ñun dañoo mënul sax wax ci moom, ndax bi ñuy ne ci dëkk bi ba muy metti ba léegi sax ñu naan alxamdu. Kon moom wax dëgg fa li nit ñi wax rek la fi nekkee, maanaam jàppale nit ñi, barki Sëriñ Bamba jàppale nit ñi rek la fi nekkee. Tàmbalee ko ci sama jëmm ji, man ba ma koy xam daanaka dara baaxut ci dëkk bi, sama dara baaxut, mu ñuy tette ba heure bi. Kon ñun amee woon ko lu dul sant ko. Waaw, lépp nag lu mu bëgg ci dëkk bi moom moo ko xam, li mu bëgg a taxawal muy këru maamam gi suñu borom jàppandal ko. Jëwriñ Balde mii tam nga xam ni moom mooy suñu jëwriñ di ñu womat ci zikrulaa gi, ñu lay ñaanal tamit barki borom Tuubaa nga yàgg fi lool te yàgg ànd ak ñun, ndax moom mii royukaay la. Waaw, buñ ko xoolee rek barki Sëriñ Bamba dañuy gën a sant. Waaw, ndax suñu mag la, suñu jëwriñ la, suñu lépp la. Ba pare wëlbatikut nag moom suufewaat ba tolloog ñun. Waaw, kon boog ñu ngi lay ñaan Fall nga defal ñu ko ñaan bu baax. Soxna Ami nag barki Sëriñ Bamba, man li tax ma gën koo jàpp Fall a ngi, maanaam ndogu yi barki borom Touba këram lañ koy defee. Fall xam na li may wax bu baax, te dëkk bi doy na waar, fii lañ ko daan defee ba mu jàppandal moom ci këram. Kon moom wax dëgg fa yàlla bu wootee bu ñu ñëwul rek ay naaféq la ñuy doon. Barki borom Touba, man li ma ko xamal moom loolu laa mën a seede ci moom, que ni liggéeyal suñu maam ji di Sidi Ibrahima këram barki Sëriñ Bamba fa lañ koy defee. Kon loolu moom bu wootee lii rek moom day gën a tawféexe barki borom Touba. Ñu ngi tuubaat nag bu baax a baax di jéggalu, di ñaan Fall ren jii nga fi ñëw dañuy ñaan déwén gaa yi fi ne yëpp soxla këyit ak lépp, barki borom Touba lépp jàppandi. Am na ñu fi ne ña nga xam ni ba ñu gisee gis seen, ba ñu gëjee gis seen njaboot, barki borom Touba doy na waar, te ñu ngi nii sama ginnaaw. Kon ñu ngi ñaan Fall balaa déwén ñëpp am këyit ba mën a màggali fekk la fa, mën laa siyaar. Ñu ngi tuubaat nag bu baax a baax barki borom Touba, mëne wuñ wax ji nag, ñu ngi tuubaat bu baax. Kon ñu déglu, ñu ànd ak déglu sëñ bi barki borom Touba.
Waaw, jërëjëf.
Kàddu yu bàyyee ko ci sëñ bi jëmale ko ci mbooloo mi fi teew ci bés bi ak ñi amoon yéene teew ci bés bi yépp. Bismillah. Waaw. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ bi mi ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak ci sa sant, di ko jaarale ci turu kilifa bi sëñ Mamour Mbàkke, di sët ci sëñ Maam Cheikh Anta borom gaawaan ak sëtu sëriñ Mamour Mbàkke. Ci teg sëñ Cheikhouna Fall, sëñ Cheikhouna Fall, sëñ Moustapha Fall, Di sët ci sëñ Mamadou Moustapha moom maam Cheikh Ibrahima Fall mi fi njëkk doon xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu ak siyaar sëñ Cheikh Khady Gueye Fall moom sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, di ko siyaare bu baax ak kulli Baay Faal yi fi nekkal yëpp te bokk ak ñoom liggéey bi. Di siyaare sëñ Sidi Fall ibnu sëriñ Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar,
Ànd ak kilifa bi
te ànd ak ay kilifaam ci liggéey bi. Te bim fi ñëwee léegi yàggut, waaye sëñ bi nemmeeku na ci moom Pastef bu baax a baax, di soññ ñu gën a góorgóorlu bu baax.
Nuyu daayira, mboolem daayira yi Baay Faal yi,
Sëriñ bi mi ngi nuyu mboolem daayira yi fi jot a teew ci bés bi,
seen daayira bi ngeen jiite, seen daayira bi ngeen yaay jëwriñ bi,
rawatina daayira kuréelu Zikrullahi Touba Paris
mboolem yeneen daayira yi fi teew yëpp.
ak mbooleem kuréel yi fi jot a teew lépp.
Siyaare sëñ Daam Soora moom sëñ Moodu Mbend Fall,
Di siyaare sëñ Daam Sow ibnu
sëñ Cheikh Modou Mbend,
wa sëñ Daam Sooda ibnu sëriñ Moodu Mbend Fall, te teewal fi sëñ Amdi Moodu Mbend Fall moom sunu maam Cheikh Ibrahima Fall
ak sëñ Fallu Mbàkke mu jógee léegi,
ak sëñ Fallou Mbacke mi fi jóge sànq di sëtu sëñ Fallou.
di nuyu nag soxna Ami Yàlla Njaay
Di nuyu ak nuyu soxna Ami Yeela Njaay
ñu seqal daayira bi yëpp,
ak ñi mu sekkal daayira bi yépp,
maam Seynabou Njaay,
te muy daayira maam Seynabou Njaay.
ma joxoon leen ci ndigal boo xam ñëwee ci ginnaaw
Bam fi ñëwee ci ginnaaw di yeesalaat ndigal li, mu joxoon leen ci ndigal ñu taxawaloon daayira maam Seynabou Njaay.
ñu doon def cant maam Seex ak maam Seynabou Njaay
Ba tey jii ñuy def cant maam Seynabou Njaay
jaare maam Seex.
di ko jaaree ci sunu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu leen di jaajëfal ci loolu bu baax
Kon nag sëriñ bi mi ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen taxawaay
ak seen
ak seen pasteef ba ngeen mën a amal lu mel nii.
dajale mbooloo yomb
Dajale mbooloo yombul, lu mel nii tamit yombul,
mel ni
rawatina ñu def ko ci dëkk bi.
maa ngi leen di sant bu baax.
Kon sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax, ndax seen jot def ngeen ko ci, seen alal def ngeen ko ci, seeni ay nelaw def ngeen ko ci.
Mi nga xam ne am na fay
Waaye sunu borom bi nga xamante ni am na pay,
liggéey bu fay la
te képp ku ko liggéeyal mu fay la, ñi ngi ñaan ci barke sunu maam Cheikh Ibrahima Fall ak barke sunu maam Seynabou Njaay,
fay leen ko ngeen di fay
sunu borom fay leen gën gi fay.
yaakaar bu baax.
Te loolu am nañ ci yaakaar bu baax,
Sëñ Tuubaa moo waxoon ne
ndax Sëriñ Tuuba moo waxoon ni
soxna Seynabou Njaay
soxna maam Seynabou Njaay ku ko liggéeyal di nga am ñaari pay, dina la fay,
Cheikh Ibrahima Fall dina la fay.
sunu maam Cheikh Ibrahima Fall dina la fay.
Sëñ Tuubaa da ko fonkoon
Ndax Sëriñ Tuuba da ko fonkoon lool,
sunu ndey la ko daan wooye.
ba sunu ndey la ko doon woowee.
Masaa lu masaa dégg mu ne sunu ndey rek,
Saa yu mu doon waxaan sunu ndey,
dañuy xam ne soxna Seynabou Njaay lay wax.
ñëpp xel yëpp dem ci sunu maam Seynabou Njaay.
Mas na ko wax ne ko
Mus na ko wax moom Sëriñ Tuuba
ne ko
Ne ko sunu ndey. Soxna si ne tekk, xamul ni moom lay wax.
Soxna si yow mi la ñuy wax.
Sëriñ Tuuba ne ko ah saa ndey de yow mii lañuy wax.
Ëllëg de lay jëriñ jaam yi ñaari kàddu rek ak am njëriñ.
Mu ne ëllëg de lay jëriñ jaan ci ñaari kàddu rek lay doon.
Kenn ci yow la bàyyi ko te kenn ki man mii la.
Kenn ki ci yow la bàyyee ko te keneen ki ci man la, man mii la.
Yàlla leen suñu borom fay.
Kon yal na leen sunu borom fay.
Xat na waaye faaw rek ñu yëkkati ci kàddu yi rek.
Xat na lool waaye kàddu yi mënta ñàkk.
Suba de bisub liggéey.
Ndax suba xëy am na, waaye coono yi jar na ko. Coono yi ngeen ci toggoo,
Dal ci toog toogaat ñi
ci toog bi, toppatoo gan yi
ak toppatoo mboole mi fi ñëw.
ak toppatoo képp ku fi ñëw,
Kawe kawe suñ njort lool.
ba bés bi kawe njort lool.
Barke borom bis bi.
Te ñi ngi ñaan ci barke borom bés bi ñuy ñi ñeen yàgg ci taxaw.
Soxna Ami Njaay, soxna Ami Njaay Baay Faal maam seen Njaay
Soxna Ami Njaay Baay Faalu Maam Seynabu Njaay nga ak ñi nga ànd ak liggéey bi, mboolem soxna yi,
mboolem soxna yi maa ngi ñu ngi leen di sant
ñi ngi sëriñ bi mi ngi leen di sant, mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax
njabootu maam Sëriñ Fall
ci turu mboolem njabootu sunu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Njaay
Ndax sunu maam Seynabou Njaay
daam wax léegi rek moo ci ne
la ci sëriñ daam wax sànq looloo ci nekk,
day cëru Sëñ Moodu Ablaye Fall
dadi cëru sëriñ Mouhamadou Abdoulahi Fall Ndar
moo feeñal mbiram
moo feeñal mbir ma,
ko woote
daldi ko woote
sama borom nam li mu nam ci moom
ba sunu borom nam li mu namm ci moom,
njaboot
mu batale ak
di ko taxawee
njaboot gi di ko taxaw
maam Seeraam Fall sëñ Amdi Fall sëñ Moodu Mbenda
ci ndigalu sunu maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Amdi Moodu Medda Fall.
sëñ Amdi loolu la digle woon.
Te sunu maam sëriñ Cheikh Jëmb Fall yàlla na yàlla yokki leeram, loolu la digle woon.
Bi ñëwee loolu la digle.
Te sëriñ Amdi Moodu Menda Fall yàlla na fi yàgg ànd ak wér ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu la lawal di ko digle.
Mu ne cër boobee sëñ Moodu Ablaye Fall yan woon ci maam Seynabou Ndiaye.
Mu ne mu di cër boo xamante ni sëriñ Mouhamadou Abdoulahi Fall Ndar moom la yen woon ci sunu maam Seynabou Njaay.
Yéen ñi fi nekk sëñ Moodu Ablaye kër dénkaat naa leen cër boobu.
Te yéen ñi fi nekkal sëriñ Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar dénkaat naa leen loolu.
Law na ak fii tey.
Kon loolu law na ba yegg si fi tey.
Soxna Ami Yàlla daayira bi muy daayira maam Seynabou Ndiaye
Soxna Ami Yàlla te jiite daayira maam Seynabou Njaay,
ba mujjee daaw ma joxoon ko ci ndigal
te bim fi mujjee daaw mu jox ko ci ndigal,
boo ko doon digal sëñ Seex liggéey bi fekk woon na ko.
te bim ko koy jox seede bi mu di sëriñ Cheikh Khady Gueye Fall fekkee woon na ko.
Kon nag ndigal laa ngi nii ngeen wéyal ko bu baax rek.
Kon ndigal li mi ngi noonu, ñun wéyal ko bu baax a baax a baax,
Liggéey maam Seex dafa yaatu.
te xamante ni liggéeyal sunu maam Cheikh Ibrahima Fall dafa yaatu,
Cheikh ba kenn ku ne xaj na ci.
te sunu maam Cheikh Ibrahima Fall kenn ku nekk xaj nga si,
Ab liggéeyam dafa yaatu lool.
ndax ab liggéeyam dafa yaatu,
Bu baax a baax.
te ngeen fas yéene ko yaatal.
Ci daayira bi
Ku tàbbigul woon ci daayira bu si munee tàbbi mu tàbbi si di si liggéeyal sunu maam Cheikh Ibrahima Fall ak sunu maam Seynabou Njaay.
boo déggee sëñ Moussa wax ne li soxna Jaara yor di jaay
Ndax li sëñ Moussa Ka di wax naan li soxna maam Jaara yor di jaay
waa jare jaay
yaa ko mosal waa Njare Njaay.
Sa ŋaañ rot na, yow yaa tax.
La soxna Jaara yokku Njaay, yaa ko musal waa Njara Njaay, saw nga ñi raw na yaa texe. Jaraama ndey Seynabu Njaay, la soxna Jaara yor di jaay, yaa ko musal waa Njara Njaay, saw nga ñi raw na yaa texe.
Dégg nga noonu la ko sëñ Moussa Ka waxee.
Waaw, noonu la ko sëñ Moussa Ka waxee, sëñ bi neen.
Loolu nag sëñ Moussa Ka da ko tënk ci Njare Njaay rek.
Sëñ Moussa Ka da ko tënk ci Njare Njaay.
Yëpp la ko mosal.
Waaye murit yëpp la ko mosal.
Jariñu sëñ Tuubaa rek.
Ndax képp ku jëriñu ci Sëriñ Touba,
Maam Cheikh Fall moo la dimbali.
Nangu nga ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo la dimbale ba nga mën ci jëriñ.
Kooku mooy soxna Seynabou Ndiaye.
Kon kooku mooy sunu maam Seynabou Ndiaye. Sëriñ bi mi ngi naan jërë ngeen jëf, di ñaan Yàlla ñu teewee ko ay ati at
Ci barke maam Cheikh
ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Bisu maam Cheikh Ibrahima moom 11 février ci Touba.
Waaw, mi ngi sëñ bi mi ngi fàttali di ko yëgal ñëpp ni màggal maam Seynabou Ndiaye bi nga xamante ni sëriñ Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar moo si santle soxna maam Jaara Bousso le 11 février 2023 sa jannatul mahwa, kër sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar lay doon sa Touba Sénégal. Sëriñ bi mi ngi koy yëgal ñëpp, fu mbokk taalibe nekk ci biir réew mi ak bitim réew ak fépp ci àdduna si, mi ngi la koy yëgal. Bëgg liggéey boobu su yegsee ñu ànd ko ñëpp
Fas yéene sant maam Jaara.
Fas yéene santale maam Seynabou Ndiaye muy sant maam Jaara Bousso. Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf.
Mais ñëw fii nag damaa jaar ci sëñ Muntaxa tàgg ko.
Nee na bi muy ñëw fii dafa jaar ci sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg ànd ak wér, ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, tàggu ko,
Wax ko xew bi mu indi.
Wax ko la ko tax a jóg mu doon xew-xew bi.
Naa ko nuyul taalibe yëpp.
Sëriñ bi nee na jaaree ko ci sëriñ Cheikh Bintu Fall mii, mi ngi leen di jottali nuyoo sëriñ, nuyoowu sëriñ Muntaxa Mbàkke. Nee na mi ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal.
Jaar ci sëñ Mudu Mbend maam Serigne Fall.
Bim fa jógee jaar ci sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall. Sëriñ bi tamit jottali nuyoo di leen ñaanal. Jërë ngeen jëf.
Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.